Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV, mbokk ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñaan yooyu ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey duñ def lu dul ndokkeel leen ci bis mu mag bi nga xam ne mel na ni daanaka dugg nañ ci, muy 18 safar, muy bisub pay, di bisub ndamal lislaam, ndamal lislaam lu rëy rëy sax, ndax mel na ni bis bi bis la boo xam ne ci diine dootu ko fàtte mukk. Kon duñu def lu dul ndokkeel leen, ñaanal leen ci lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daxañ na ko ci bis bi ñu dajeek moom. Te mel na ni borom bis bi njariñ lim xam ci bis bi moo tax mu bëgg ko ci santale borom bi subhaanahu wa taala. Te cant ki doy na wax jim ci wax rek ne àjjana amul bis, waaye bisu màggal gi bu jotee danañ xam ne bis bi bis la ci bis yi. Kon bis boobu bis la bu mat a fonk, te bis la boo xam ne xéewal ay xéewalam day dolli ko saa yu nekk. Te loolu alxuraan ci boppam moo ko firndeel, moo xam ne wala in shakartum la azidannakum. Moo tax cant googu yi mu woote ko. Cant gi nag weesuwut lu dul jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bernde. Kon wax na ne bis bi ñaara ngi nii: ki nga xam ne sonn na ci bis bi ak ki nga xam ne sonn ci duñ yem mukk, te duñ mën a yem sax nag. Kon duñ def lu dul ñaanal ñëpp rek nga xam ne def nañ ci seen ñaq ak niñ ko ci mën a defee, moo xam alal la, moo xam diine la, moo xam yitte la, moo xam liggéey la, moo xam sax toog ñu lay berndeel. Ndax kii bernde bu amutoon kim koy jox, kon la muy bernde daanaka du am solo. Kon ñi nga xam ne sax ñooy jëfandikoo bernde yi, borom bi subhaanahu wa taala da leen ñu fayaale ci barkeb bis bi. Kon bis la boo xam ne képp koo xam ne teew nga ci ak noo ko mën a teewe rek, pay gi moom wér na. Kon ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek liñ daxañ ci bis bi ñu dajeek moom ci tey, lépp di ay xéewal, lépp di ay njariñ, dañ may ñu fekk ko nega ni déwén, kenn bañ a manqué. Am na nag ay xéewal yu yaatoo yaatoo yoo xam ne danañ ci mën a jëf ci bis bi. Ndax mel na ne képp koo xam ne murit nga, wala bëgg nga sax sëñ bu mag bi, wala sax bëgg nga lu baax, sa jëf danga ko joyal ci bis bi. Kon di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, képp koo xam ne jug nga ngir def see ko Tuubaa rek, te mbir mu nekk nag fa mu gëne la gëne, Yàlla defal la yoonu jàmm, indi la ci jàmm, delluwaat la ci jàmm ak foo mën a ne ak mbooleem ci àdduna bi foo xam ne ña ngi ko fay yëkkate, di ko fa yeesal, di fa sant borom bi subhaanahu wa taala, ñu dañee ngërëmal borom bi nga xam ne sëñ bu mag bi moom la wax ñu santale ko ko. Kon ñu ngi ndokkeelaat ñëpp rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa nga xam ni moo nekk ci bopp bi, ayyadahu llahu wa nasarahu, ak mboolem taalibe yëpp rek. Ñu ngi leen di ziyaara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.